Le fidèle l'honorable, xam nga mooy li ñuy wax rek, fidélité dafa am solo.
Ouais, c'est important ça.
Te dëggu tamit dafa am importance. Donc tey bëgg nañ daal tous les mercredis, incha Allah, ci weeru koor bi, man ak Adus ñuy jàkkaarloo ak gan bu mag boo xam ne dañuy jàpp ne yéen moom ngeen soxla déglu ko ci période bi. Donc tey Adus, damay proposer waxtaan bi ñu scinder ko en deux trois parties. Première partie bi, dañuy ñëw déjà ci li indi bala ñu dugg ci assemblée, le cheminement bi bu dugg ci assemblée. Après ñu doog a ñëw ci assemblée, ci actualité bii fi am, mooy li président Abdou wax léegi, mooy Ousmane Sonko, Assemblée nationale bi tribune la ko def boo xam ne bu amee lu mu war a wax te bëggul def live wala dara, mu ne xaaral ma ñëw, caméra yi dinañ fa nekk, ma ñëw jàkkaarloog député yi, communiquer. Ñu ñëw nag ci loolu ak tamit surtout ci li xew démb. Li xew démb nag moo ñu may ñu ñëw nag dernière partie bi, ñëw ci université yi. Li xew démb mooy yëfu góor jigéen yeeg dette cachée yeeg ak yooyu ñëw dugaale tamit si ñoom sujet yi nga xam ne nii Assemblée nationale lañ koy débattre. Dernière partie bi nag mooy ñuy ñëwal ci université nga xam ne mi ngi yëngatu ba tey. UGB yëngu na tey ji, étudiants yi réagir nañu ci amicale yi nga xam ne moom la ñu arrêté. Ñoom nee nañu suba dañuy jàngi. Gis nga COUD génn leen tamit ay communiqué yoo xam ne dafa wax ne système de rotation la ñuy def ci restaurant yi. Waaye gis nañ tamit ne ministre de l'Éducation nationale moom itam génneel na Communiqué di artu ak di menacer.
communiqué. Def na ko sax kay.
Voilà, xam nga kon nguuru gatsa gatsa ak menaces yeeg yu mel noonu, foofu la ñuy jeexal ak tamit def perspective, mooy sa yaakaar ci ñii taxawaay bu ñu am ak seen tële. Donc tey Adus nag, man ak yow ñoo sekkoo, ñoo nar a sekk question yi. Question yi man fi ñu commencé thème bi njëkk a dem mooy da nga wax sàngul am solo, mooy da nga wax ne président Macky Sall, ba nga rappelé te c'est moo tax dama déglu attentivement, ba nga rappelé ni ngay ànd ak nit, c'est important parce que nit ku ne da nga naan du ku nekk la mat leader, du ku nekk la mat kilifa. Te nga wax am nga am lu am solo loo wax, mooy Macky Sall kenn jàppul sa loxo yóbbu la fa. Toogoo xaar ba Macky Sall nekk ci pole position, nga xam ne comme ñu bëri ni ñu ànd ak nii, xam ne ak moom Macky sax ni ko nit ñu bëri dabee ci diggante second tour yeeg yooyu nangam. Waaye yow ba ànd jafe nga ànd ak moom, ba ànd jafe, ndax li nga nettali sàng ci sa diggante Aliou Sow, ba nga fa jógee la lendemain, man maa ngi fa woon, li nga wax nii Aliou Sow noonu la ma ko waxee. Kon man témoin oculaire laa ci loola, te dafay wane ne Adama Fall wax na ko léegi na yow booy ànd ak nit yaa koy tànn d'abord, te ci ay valeur la, du ci koom-koom, du ci ambition, du ci dara. Te Yàlla suturaal na la nag Abdou, ba nga dalee ànd ba tey ànd amoo ci gàcce. Ndax ci politique ku ne xam na ne sunu papa ñu koy ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yeesal yërmandeem ci moom. Papa Mbaye Jacques Diop moo la tette. Moo tax élégance ak courtoisie bi nga am ci action politique bi ngay def ak dayo bi, ndax wax nga ne Kirikou est petit mais pas Il est vaillant.
Il est vaillant.
Comme li waa ji wax.
Mooy yow da ngaa nu may wax rek tout le temps, c'est le signe des grands hommes. Fii boo xoolee kilifa yi nekk ci àddina, Yàlla du la du mottali, du matal lépp, waaye yow fi nga jaar ay ponkal jaaruñu fa ci xale. Adama Fall wax na léegi loo xam ne xaw ma ko woon ci ba nga commencé jiite élèves yi. Ñëw université, te loolu yëpp na au service des autres.
Très bien, très bien.
Nga ñëw tamit ci politique, tànnal sa bopp sa leader, yaa tànn Mbaye Jacques, tànn Mbaye Jacques doon sam papa, du n'importe qui. Ba jo ànd ak Ablaye Wade jotee, Mbaye Jacques moo lay dugal ci Ablaye Wade.
Nga jóge ci Ablaye Wade, ñëw ci Macky Sall. Macky Sall tamit, ba ko ñëpp bàyyi, ba ñëpp kenn ñemewul ne ci nga dem.
Kenn ñëwle, mu toog wax.
Nga toog, te ba tey jii nga xam ne ñëpp dem nañu.
Waay waay. Bëri.
Yow nga toog. Mais da nga wax sànq loo xam ne foofu laa bëgg ñu commencé fa. Mooy wax nga sànq ne Macky Sall, c'est pas un saint, xam nañ ko. Du saint, ñun duñu saint. Macky, il a fait des erreurs. Xam nga ko, xam naa ko, waaye fii du waxukaay bi. Ndax comme ni wax tout le temps rek, man ànduma kenn ci politique. Fasuma yéene tamit def politique sama li des sama dund. Xaw ma ne Yàlla dogal, waaye politique moom ñaanu ma ko Yàlla, ndax sama papa Sidy Lamine Niass, Yàlla suñu borom yeesa yërmandeem, moo am lu ma ci dee. Te loolu mu ma dee, ci laa taxaw ba tey, ndax moom bala moo dem wax na ma, chaque jour ma wax ko fii, étape ba ma toll sama àddina, Sidy Lamine Niass wax na ma ban tolluwaay laa ci war a ak nooy mel. Te am na lu ma te moom amoon na possibilité bu ne, mais mosu dugg ci politique. Kon la ma ca wax rek, loolu du waxu télé, waaye ñi ma jegee xam nañu lim ma wax ci loolu. Kon tey Macky Sall moom, ñun dañoo am ci moom yaakaar, ñun Sénégal conscient ñi am bëgg réew mi, dañu am ci moom yaakaar ci mu defanteeg ñii. Kon man lépp luy ndawal Macky Sall du ma toog ci télé di ko wax, waaye dafa am loo xam Sénégal dañ ko bëgg a xam, ndax boobu mooy départ émission bi, te loolu mosuma dégg Abdou nga wax ci. Mooy man président Macky Sall, fi ma ko may, xam nga erreur bokkul ak ñu mere ko. Erreur yi seen biir, te wax nga ko, leeral nga ko, doo toog ci mbedd di ko wax, te duma la ko wax loo, waaye dafa am lu ne fang loo xam ne man mii moom laa ko mere, te loolu mooy point de départ bi, te dafa indi yow li tax sa taxawaay nii am solo. Mooy président Macky Sall, ñun ñii dañ ko mere ak Sénégal yu bari ci candidature bi nu mu ko defee, ñam waroon tànn. Yàgg naa wax man ne te am naa ci raison, Amadou Ba bi ñu bëri d'accord ñu woon, waaye loi d'amnistie bi ni mu ko defee ak yooyu, xëy na nag il a raison sur nous aujourd'hui d'une part, parce que ñii yàqkat yi bu njël woon nguur gi ñoo raw golo ci tool, waaye au moins bañ ñëwee Sénégalais yi xam nañu ne mënuñu, bëgguñu.
Wolof Njaay da wax ne ñaari golo ci tool, suñu juboo dañuy yàq, suñu xuloo dañuy yàq, parce que bu ñu xuloo, ku nekk dafay gaaw bëgg a yàq.
Waaw.
Suñu juboo, ñaari golo dañoo mën a yàq. Donc ñaari golo ci tool moom, suñu juboo dañuy yàq, suñu xuloo dañuy yàq.
Mooy li ñu dal nii.
Voilà.
Kon
baaxul, Yàlla leen ci Yàlla musal.
Léegi nag foofu, mon frère, foo bëgg ñu nga ñëw fa mooy ñëpp xam nañu ne ci kan tànn candidature ba mu jotee, ku nekk am boobu président Macky Sall ne tànnul kenn, ku ne da nga amul sa mbër. Yow sa digganteeg Abdoulaye Daouda Diallo, ma koy nuyu au passage, ñëpp xam nañ ko. Abdoulaye Daouda Diallo nga tànnoon, jàppale ko, ànd ak moom, taxaw ko. Man mii sax Abdoulaye Daouda Diallo, wax dëgg Yàlla, moo ma gënaloon, man ñëpp ma gënaloon Amadou Ba. Su ma dee c'est un choix de la raison. Nga jàppale Amadou Ba, nga jàppale Abdoulaye Daouda Diallo, nga assumé ko, dégg ci lu ne, daj ci lu ne, nga assumé ko. Waaye bu président Macky Sall joxoñee, da ngaa dellu si dans les rangs, jàppale Amadou Ba, te loolu xam naa ne yàqul dara sa diggante ak Abdoulaye Daouda Diallo. Waaye période boobu, Abdou, na bëggoon nga wax ñu si yow lan moo gënoon a metti ci période boobu, c'est-à-dire période du tànn bi, tànneef bi.